Jaajëf Sëriñ Saaliwu, jaajëf. Jaajëf Mbàkke, yaa waral jaajëf. Mbàkke, yaa yeyoo jaajëf, yaa fi def lu jar jaajëf. Moo waral nu naan jaajëf Sëriñ Saaliwu, jaajëf. Jaajëf Sëriñ Saaliwu.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla ci tawfeex gi ñu tawfeexale ba ñu mën a fekke jotaayu taw bi, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu gën a màgg, nekk nuyoo bu gën a sell, nekk nuyoo lislaam mi asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa fondation Ànd Jëf Serigne Saliou, maa ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi jawrinu daara ji Serigne Bàcc Saliou, di jël sama nuyoo di ko teg ci loxoom mu jottali ma ko mbooleem góor Yàlla yi. Waaye di jëlaat nuyoo di ko teg ci loxoom bàjjan may mu jottali ma ko ci mbooleem soxna yi nga xam te ne nekk nañ ci biir fondation bi ak fi waaye mën a nekk. Di ñaanal xalifa général Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir, Yàlla yàggal ko fi te may ko wér ba li mu nama naa la liggéey Cheikhuna si Ahmadou Bamba yëpp mu amal ko te ñu ànd ko ak moom. Di ñaanal suñu soppee ba Serigne Saliou Mbacké, Yàlla yokk ay leeram, taaf ñu ci barkeem te ñu gën ñoo kàttanal ba ñu gën koo mën a liggéeyal. Waaye Yàlla suñu borom dëgëral njaboot gi nga xam ne bàyyi na ko fi ci njiital Serigne Cheikh ak ay rakkam yépp, Yàlla Yàlla kàttanal leen. Di siyaara mbooleem njabootu Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba gi yépp. Waaye di beral nuyoo ñi nga xam te ne ñoo nekk ci biir daara ji, bànqaas yi nga xam te ne moo fi am ci waa culture ci njiital Serigne Dame Sarr, waaye di beral nuyoo waa communication, waaye di beral nuyoo waa organisation. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di beral ay nuyoo, di leen ñaanal Yàlla Yàlla kàttanal leen, dëgëral leen ba lu ñu namm liggéey lépp ñu am ci lu kawe seen njort. Tey nag jotaay bi dañ cee tànnoon tem, waa culture tànnoon ko, tànn ci sama jëmm ju xeebu ji ngir ma waxtaane ko fi, laayante ci biir ak yéen. Dañuy jéem rek ne ñu lot lañ sax ci li nga xam te ne ñu ngi koy bëgg a def, waaye da dina ndigal la moo tax ñu ci jéem bëgg koo jëfe suñu kemtalaay kàttan. Thème bi nag, comme ni ko sëriñ bi wax sànq waxee, lu ama am solo la, waaye nekk na loo xamante ne lu yaatu la ci suñu jamono jii, loo xamante ne la lu bon la, lu ñaaw la, te nit ki mën na koy def sax te du ci prêter attention kene li muy def lu bon la. Thème bi nag mooy lan, mbokk yi? Rambaaj. Rambaaj nag suñu ko waxee ci kàddu gi noonu rek, ñu bari dinañ ko xam ndax baat bi lu siiw la. Waaye bu ñu waxee lan mooy dëgg-dëgg rambaaj, rambaaj mooy an-namima, arab di ko wax an-namima, mooy ngay jël ay wax du ko yóbbuwaat ci keneen nit, wala ngay jël wax yeneen wax du ko yóbbuwaat ci ñeneen nit. Waaye liñ ci jublu mooy jaxase, yàq ay diggante. Te loolu mën na nekk ci diggante borom kër ak soxnaam, waaye mën na nekk ci diggante xarit ak xaritam, waaye mën na nekk ci diggante mbooloo moo xam te ne sax dañuy ànd. Seytaane rambaaj mën naa nekk ci seen biir di jaxase, di yàq, di wax ay wax yu nga xamante ne yu waxuwul la, mu daal di koy tëggaat, interprété ko ni mu neexee, waxe ko noonu. Amaana sax xasdu ba nekkut woon loolu la ci nit ko jublu woon, waaye moom moo ko waxee noonu ba ñaar ñooñu am ak noonoo, am ak réeroo ci seen diggante, ba day dem sax ba day dem ci ay nit ñuy bañ di tuddante ak di bañ di demalante dikkalante. Fekk na seytaane rabaat Moom moo fa jaar yàq diggante boobu, jaxase fa. Mu nekk lu nga xamante ne lu ñaaw a ñaaw la. Suñu ko temps bi mayee nag, dinañ waxtaan, dinañ ñëw ci danger bi nga xamante ne rambaaj am na ko, waaye effet bi nga xamante ne mën na koo jur, mooy jeexital bi nga xam ne mën na koo jur ci société bi, waaye bi mu mën a jural nit ki koy def à personne moom, nan la ko rambaaj googu muy def, nan la ko mën a jural, waaye naka lañ ko mën a saafara, naka la mën a def ba loolu muy def dañ si moom. Ndax de nekk na jikko ba nga xam ne axlaaw soyya la, jikko bu ñaaw la, lu bon la. Danger bi nga xamante ne nag rambaaj am na ko, mën nañoo wax ne bokk na ci ne rambaaj dafa xaraam. L'islam, suñu diine ji ñu nekk muy diine l'islam, Yàlla suñu borom daf ko xaraamal. Waaye yemul ci loolu rek, bokk na ci bàkkaar yi nga xamante ne bàkkaar yi gën a rëy rëy, ndax xam nañ ne bàkkaar ñaari façon bàkkaar boobu moo am: bàkkaar bu ndaw ak bàkkaar bu ndaw. Waaye bàkkaar bu mag bi moom njaalo mii, moom rambaaj bi, bokk na ci bàkkaar bi nga xamante ne moom moo gën a rëy, te dafay dàqoo ak axlaaqu insaan al muslim, jikko yi nga xamante ne ab jullit jikko yi mel noonu noonu la war a am. Moom rambaaj bi day dàqoo ak jikko yooyu. Ñaaw gu mu ñaaw ak bon gu mu bon moo tax Alquran di ci àddu, di wax xalaay xamaasi masain bi namim, di ko melal ci noonu melaayikaan ngir bon gu mu bon. Te nit ki nga xamante ne ab rambaaj la, ñaari facette la am, su waj xëy ni la, ñaari facette la am. Mën naa ñëw ci waaw wax, bu demee ci keneen ki waxaat, waaye wax ja na mu koy waxee ak noonu duñu méngoo. Te ku ne xam te ne rambaaj ak jëw ak fen, maa ngi jéglu ci kàddu yi, ñett yooyu dañoo bokk, am nañ xalaaka, ñoom ñett ñëpp kenn mënu leen a ràññee. Ndax nit ki nga xamante ne dafay rambaaj, jël ay wax de wax ko, loolu ma ngay fen. Ndax amaanaa nit ki dafa amoon ci yow confiance ba dénk la ay kàddu, nga dem génne ji ko di ko waxaat, loolu noonu fen la. Waaye ni mu nekkee, te xam ne ku ne xam na ne fen lu ñaaw a ñaaw la, lu bon a bon la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo wax na bàyyi jëw, bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi fen moom moo ko gën. Te mu nekk lu nga xamante ne lu ñaaw a ñaaw la. Su ko defee ni mu nekkee fen, noonu la nekkee jëw. Ndax wax ji nga xam da nga koo jël interpréter ko, waxe ko ni la neexee, tëggaat ko, réformer ko, wax ko neneen ni ko kooku waxee bokkut ak ni nga ko waxee. Boo toogoon doo ko waxee ni nga ko waxee. Dafa fekk ne borom wax ja nekku fa, moo tax nga jël ko waxee ko nu mu la neexee, jaxase seen diggante, yàq ko ba ñu mujje noonu. Te ab jullit dëgg daa war di melokaan wu nga xamante ne mooy melokaanu jullit. Lépp lu muy wax mu nekk waxi dëgg, lépp lu muy wax mu nekk waxi jullit. Kon yaakaar naa ne war nañ koo bàyyi xel, ndax nit moom boo demee mën naan la yow ñaari façon nga amee rek, war ngaa xoolaat sa bopp bu baax a baax, ndax lu bon a bon la. Te nit ki daa war a am benn facette, war a nekk am benn lisaanul waaxid, maanaam muy wax benn wax. Waaye nit koo xamante ne melul nii, day wax fii dem wax fee. Mbokk yi, loolu lu danger danger la, te lu mën a yàq ab société la. Nit ki lépp lu muy war.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Amdi Fall, xalifa Baye Fall, suñu borom ñoo di Fall wéral cëram. Ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, suñu borom yeesal yërmande ci kawam. Di ziare mboolem ku teew ci jotaay bi, di leen baal xaq te di leen baal xaq, di ñaan suñu borom mu boole ñu baal ñun ñëpp. Di sant bu baax a baax ak di gërëm soxna Fatou Ndiaye mi nga xam ne moo doon jàllale thème bu am solo boobu mu jëm ci wàllum rambaaj. Li mu ci wax lépp rek, yaakaar naa ne képp koo xam ne teewlu na ko, thème la boo xam ne bu am solo la, tey bu matale la, ndax waxu ci loo xam ne nit ñi xamuñu ko, wala waxu ci loo xam ne nit ñi dunduñu ko. Mel na ne lépp loo xam ne nit ñi ñu ngi koy dund, leeral na ko ci, teyit indi na ko ci anam goo xam ne képp koo xam ne déglu nga ko, teg na ko ci anam goo xam ne gu pédagogique la.
Te lookaan naa waxtaan loolu rek moo ci am solo. Tey képp ku ko diglu mën nga cee jariñu bu baax a baax a baax. Kon nag daanaka kàddu yiñ ci yëkkati sax mënoon na cee ñàkk, ndax bu dee ak matale, bu dee ak leeraay rek mi ngi ci. Boo gisee nag ñu koy doxalee nii, dañuy bëgg rek ndegam commission culturelle ay góor yàlla fa nekk ak i soxna, su ko defee ñu xaw a di ko équilibré tuuti, jox soxna yi ñoom it ñuy waxtaan, ndax ki doon def jataay bi léegi ku ko dégg xam ne ku dañ ak réer la, ndax waxtaan wi ni mu ko ràbbee ci bopp bi ba ca fa mu yem, képp ku déglu xam ne ku dañ ak réer la. Ndegam Yàlla dañoo boole ñun ñëpp ñu bokk liggéey bi, moo tax rek waxtu nekk ñuy jéem a génnee ñi nga xam ne Yàlla am na lu mu leen dénk ci xam-xam, ñu di ko jooyal ci mbooloo mi. Loola waraloon tey bi ñu xalaatee thème boobu, ñu tànn ko jox ko ko ngir mu soññante ci ak mbokki taalibe yi. Rambaaj nag, comme ni mu ko jàngalee, mënees na koo tënk ci lu gàtt rek, ndax nekkul baat boo xam ne kenn xamu ko, lu ñu xam la. Leeral na ko it, wax na lan mooy rambaaj. Sëñ Tuubaa it jàngal nañu ko ci njàngale mu gàtt. Sëñ Saaliw Imaam leeral na ko léegi. Sëñ Tuubaa moom da koo jàngal njàng mu gàtt, waaye njàngale moo xam ne ni muy gàtt gàtt, njàngale mu yaatu la. Maanaam suñu ko faram-fàccee, lu yaatoo yaatu la. Lépp mën naa dugg ci biir li soxna Faat Njaay doon waxtaane, lépp mën naa dugg ci biir loolu. Ni ko Sëñ Tuubaa waxee mooy: amma namimatu lada man baxasa fa naqlu kal xaddisa amman xaddasu. Waaye nag bi jihatil ifsaadi, bi jihatil ifsaad, rambaaj mooy Baaba Gay waxi waxam, waaye Baaba Gay li mu wax ci Sëñ Saaliw la ko jëmale, te bëggul Sëñ Saaliw dégg ko, te xam nga ne bu ko Sëñ Saaliw déggee musiba am. Te ba mu koy waxee yéen ñaar doo nga fa nekk, nga jëlee waxe ji ci Baaba Gay ne wax ko Sëñ Saaliw ne ko kat Baaba Gay den keroog nee na la nangam ak nangam. Baaba Gay it nitewul, dof ba bëgg a dee, gis Sëñ Saaliw rek attaqué ko. Ne bu fekkoon ne Baaba Gay nit la, balay attaqué Sëñ Saaliw dina xam ndax waa ji li mu wax ak yàq la ci jublu wala li mu wax noonu la demee. Defe naa loolu Alxuraan teeloon nañu ko wax: Yaa ayyuha allazina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Alxuraan nee na bu ab saay-saay ñëwee ci yow wax la ay wax, nee na bala ngay saxal wax ja wala nga di ko toxal di ko yóbbu ci keneen, na nga gëstu wax ji bu baax a baax a baax ba mu leer na lii mu wax lu wér la, ndax dañuy bañ nga lor koo xam ne si ne dara defu ko ca loola ñu wax, yoonam nekku ca, nga loraale ko. Kon loola donte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko doon wax, waaye ci jamono ji yëpp la valable. Kon ab rambaaj mooy ni ko Sëriñ Tuubaa leeree noonu, waaye mbonaay gi ni ko soxna Fat Njaay leeralee, li Sëriñ Tuubaa wax doy na sëkk: wa hiya aqbahu min ghibatin. Sëriñ Tuubaa nee na rambaaj moo gën a bon sax jëw. Fi ne jëw li muy doy waar doy waar, nga xam ne Alxuraan ba mu koy misaal daf ne jëw mi ngi mel ne nga fekk sa mbokk mu faatu, ngay dagg ca yàpp yaram ba di lekk. Noonu la misaalee jëw. Kon jëw moom foogoon nañ ne lu ko gën a bon amut, ndaxte jëw li muy bon bon, rambaaju ko gën a bon. Mbonaayu jëw yegg na ci ba ca soxna Aysa toog naa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak jigéen romb ko. Soxna Aysa ne kii kat yére yi mu sol daal mbicc mi dafa gudd. Yonent bi ne ko loojul nga wàccu. Looju mooy nga jël sa ñaari baaraam dugal ko sa put gi. Loojul nga wàccu. Soxna Aysa daal di wàccu, génnee lu mel ne aw dogu yàpp wala aw lumbu deret. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy waatal ne ko kat lii de bu jàlloon ak looy bokk bokk ci man, kenn mënu laa tee dugg sawara. Ndegam ku bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo mën a wax genn kàddu gu gàtt googu, nga xam ne bu doon suñu jamono tey jigéen ñi gëraawaluñ ko. Jigéen ñi moom sa yëre daa gudd gëraawaluñ ko, dañuy wax ba wax leneen loo xam ne mën naa gën a doy waar loolu. Ndegam ku bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax loolu, kon keneen jëru di wax. Kon foogoon nañ ne Jëw moom lépp luy bon jëw la gën a bon, ndaxate li muy bon bon Sëñ Tuubaa nee na rambaaj moo gën a bon jëw. Loolu lu yéeme la. Lu tax mu ne moo gën a bon jëw? Nee na li kawniha tusabbibul adawa wal bughda bayna annaasi wa shaqaawa. Nee na rambaaj li tax mu gën a bon jëw mooy day yàq ay diggante. Da ngay fekk ñaar ñu ànd, ñaari soppe yu mas a ànd di liggéey te Yàlla rek tax, nekk ay xarit, nga dikk yàq seen diggante, comme ni ko soxna Fan Njaay leerale. Fekk mbooloo mu yàgg ànd di liggéeyal Serigne Touba, nga ñëw jaxase leen, yàq seen diggante. Fekk soxna ak boroom këram nga jaxase leen, yàq seen diggante. Fekk waajur ak doomam nga jaxase leen, yàq seen diggante. Ba nit ñi sax lan la leen di jural mooy ñu mujj nekk ay noon, te noon googu lu mu leen di jural mooy ak texee di képp la leen di jural. Moo tax mu ne kon rambaaj moo gën a bon sax, moo gën a bon jëw. Mu ne nag ni ko soxna Fan Njaay waxee léegi, feebar la boo xam ne war naa aman saafara, ndax feebar boo gis rek war naa mën a am saafara. Bu dee rambaaj nag, saafara si Sëñ Tuubaa moom it leeraloon nañu ko, ndax daa wax ne moom tooke la. Dafa wax ne wa hiya ladal ashyaaqi summun taqtulu, summun taqtulu tiryaaquha al i'raadu anha fanqilu. Sëñ Tuubaa daa wax ne jëmmi rambaaj nee na kat tooke la, maanaam bu doon aw rab la, ñu ne rab la woo xam ne dafa yor tooke juy yéeg. Tooke jooju di yéeg nag dañu ko war a lugg ba mu wàcc. Mu ne ni ñu koy luggee nag mooy bañ a faale. Bu nit ñëwee ci yow di wax keneen nga bañ koo faale, nee na loolu rek la ñuy, nee na loolu lañ ko mën a luggee, maanaam loolu lañ ko mën a saafaraa. Kon feebar la boo xam ni ñu koy saafara mooy su nit ñëwee ci yow di wax ci keneen nga bañ koo faale. Benn boroom xam-xam daa waxoon ne man ne ki ma jaaxal mooy kuy sos, waaye koo xam ne da ngay nettali donc samay wax ngay jël di yóbbu ci keneen, loolu moom jaaxaluma, ndax ni may def mooy boo ñëwee ma tëj sa làmmiñ bañ a wax ak yow. Kon kooku moom yomb naa mucc. Ki jafee mucc daal mooy koo xam ne day yegg di sos, ndax rambaaj moom amaana sosut, waaye la muy wax da caa jubluwul ak defar, waaye ca xolam lam ca jublu mooy ak yàq. Kon nekkul ne la muy wax daa nekkul dëgg, mën naa nekk dëgg, waaye nag da koo jublu, da koo defee ci anam goo xam ne moom ak yàq rek la ci jublu. Kon rambaañ moom li gën a bon ci la bokk. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ boroom da ko doon moytuloo ñu mel noonu, wala tuti kulla xallaafin mahinin hammaasin mashaa'in bi namim. Kon da ko doon tere koo xam ne day rambaaj. Te gis nga baat yooyu mu sukk mu boole yépp muy xallaafin, xallaafin ak mashaa'in bi namim, ñett yëpp comme ni ko soxna Njaay Fan Njaay leeralee, daanaka ay mbir yoo xam dañuy ànd. Fi ne foo fekk ab rambaaj day bëri ay giñ, te la muy giñ dara du ci dëgg. Foo fekk ab rambaaj na la leer ne day jëw, ab jëwkat lay doon, maanaam hammaas lay doon, day jëw ak anam gu mu ko mën a defee, moo xam da koy def ci ab bëtam wala da koy def ci aw làmmiñam. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax suñ borom doo ñu ko tere ñi nga xam ne ay rambaaj lañ. Kon rambaaj lu doy doy waar la. Moo tax doomu aadama bu ci nekk war a jël aw làmmiñam fexe ba musal ci ay mbokki jullitam, comme ni ko soxna Fan Njaay leeralee. Dëgg jullit dëgg-dëgg daal day moytu aw, day jël aw làmmiñam di ca wax lu baax te moytu caa wax ab safaan. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne képp ku gëm Yàlla, gëm bis mujj ba, na ngay wax aw yiw te noppi. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw li yasmut. Kon da ngaa war a wax aw yiw, waaye waroo wax ab safaan. Da nga déggee ci ne kon ndaxate nit ki kat ak ngëm Yàlla balaa mën a mat faaw day wax aw yiw, ndax wax aw yiw kat ndaxate charte la ci ngëm Yàlla, sa ngëm Yàlla mën a mat. Kon képp koo xam ne day wax ab safaan, la muy tegtale mooy ngëm Yàlla am dëgg-dëgg matut. Kon làmmiñ dañ cee war di wax lu waxu yiw. Moo tax mboolem cëri doomu aadama yi saa bu ñu xëyee dañuy musli ci làmmiñ, naan ko dimbali ñu rek ba bul ñu waxal, bul ñu fi waxal dara lu ñu dugal. Làmmiñ suñ borom fi mu ko dugal am na xikma ju tax suñ borom fa mu dugal làmmiñ ni mu soree, jël ay bëñ jaarale ko ci, jël ay tuñ muuraar ko ci kaw. Kon daa bëgg a wax bala ngaa wax nga bàyyi xel li ngay wax baax a baax. Lépp looy wax rek da nga caa war a bàyyi xel bu baax. Donte tubaab yi dañuy wax ne bala ngaa wax war ngaa yëngal saw làmmiñ 1000 fois, 1000 yoon bala ngaa wax. Loola waxi philosophe la, waaye wax la ju am solo. Moo tax daa mat di bàyyi xel bu baax a baax, ndax nit lépp lu mu xas ba wax rek, nit a ngi wax dara ngir jublu ca dara, maanaam wax dara ngir jublu ca nit ñi ñu ree ko wala yu mel noonu, te bu ëllëgee suñ borom boo ko fayee aw xur lay doon ca xuru sawara, te ala kulli haali luy xur wa sori sori dana ca daanu te dana ca xalanko. Kon nit ki lépp lu muy wax rek War na koo xool bu baax a baax bala mu koy wax, rawatina di yàq ay diggante, ndax bokk na ci tuyaaba yi ëpp solo ci tuyaaba yi doomu aadama mën a jëf ëllëg suñu borom di ko fay, mooy fekk ñaar ñoo xam ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe nga defar seen diggante, li ñu tuddee islaahu bayna zaat. Fekk ñaar ñoo xam ne dañoo xaw a jaxasoo, dañoo xaw a réeroo wala dañoo xaw a dëngoo, nga fexe ba jubalewaat seen diggante. Loola bokk na ci yiw yi nga xam ne yiw yu ëpp solo ci yiw yi doomu aadama ci la bokk. Kon safaan ba tamit bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne bàkkaar yi gën a màgg ci la bokk, mooy fekk ñaari doomu aadama yu ànd nga yàq seen diggante. Kon loolu nañu koy bàyyi xel bu baax a baax. Soxna Fan Ndiaye, waxtaan wi am na solo lool, ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Kon loolu yaakaar naa ne ab bind la boo xam ne képp ku fi jëlee jugee war nga caa bàyyi xel bu baax a baax. Su fekkee nekkoo ca woon nga moytu ko, bu fekkee yaa nga ca woon it nga fexe jéem a xeex ak sa xol ba loolee mu dañ ci yow. Ndax mbooloo moo mën di gis nag ñooñu duñ fa ñàkk ñoo xam ne dañuy ne ca biir mbooloo ma di jaxase ay nit, rawatina jamono ji ni mu soppi ko, nit envoyé la ab vocal am nga transféré vocal bi keneen ni ko diglu li la di wax. Yooyu yëpp daanaka ñu ngi ko fi gis, ay problème la indi, ay jafe-jafe la indi ci société bi. Ni ko soxna Fan Ndiaye waxee, day indi ay jafe-jafe ci société bi, waaye day indi ay jafe-jafe ci yow nit ki nga xam ne yow yaa ngi koy def. Kon lu mat a moytu la, lu mat a bàyyi xel bu baax a baax la. Kon nag yaakaar naa ne waxtaan wi li ñu ci séentu woon ak ni ñu ko bëggee woon it amee nañ ko nu kawe suñ jot. Kon yàlla nañu ci suñ borom defal ak dégg ak topp. Ñi ngi jégalu ci kàddu yi bu baax a baax a baax nag. Su ko defee xëy na sëñ Saali bu ñëwee dina leeral li jëm ci wàllum liggéey bi, waaye du tee ñu soññiwaat leen ci rek ci wàllum xaside yi nga xam ne ñi ngi koy waajal, ni ngeen ñu ci dimbali ngir sëñ Tuubaa. Ndax sëñ Seex Mbàkke kat bañ fa demee dañoo waxoon ay bëgg-bëggam mooy loo xam ne daa jëm ci wàllum xaside yi, alxuraan ji. Sëñ Seex Mbàkke bañ ko ziyaare ji daaw, defe naa ne soññeem bi li ci ëpp mooy ñu dimbali ko ci xaside yi ak alxuraan yi, ndax loola kat ca donga yi la jëm, ca donga yi la jëm ngir ñu mën ci jàng alxuraan, waaye di ci jàng ay xasida. Defe naa ne kon ndegam sëriñ bi wax nañu yitteem, yitte sëriñ bi nag moo war a nekk suñu yitte. Yitte sëriñ bi moom moo nekk suñu yitte, ndax sëñ Tuubaa ba muy lim melokaani murid saa da caa boole imtisaalul amri xay su warat. Bu sëriñ bi waxee rek nga gaaw jëfee. Ndegam sëriñ bi wax nañu bëgg-bëggam nag, ñun suñu yitte jëpp mooy ñun waa commission culturelle ànd ci nag ak waa fondation bi, ñu xool anam gu ñu ci mën a dimbalee ba xaside yooyu ñu mën ko wecceeku. Defe naa ne affiche bi dugaloon nañu ko ci groupe bi, numéro bi ci nekk numéro Serigne Baba Gaye la. Lépp lu ci waaye di jaarale ngir barkeeloo ko ci xaside yi wala alxuraan ji, incha allahu rabbi dina ci jot. Loolee ca sëñ ba rek la jëmaat. Tey yaakaar naa ne ay tuut tànk yoo xam dañuy jàng, nga utal leen alxuraan yoo xam dañ cee jàngee, tuyaa ba joojee moom yaakaar naa ne bis buñ la ko tegalee sa kanam ëllëg yomal xiyam da nga ne bu ma yëgoon dinaa ca def lu ëpp lii. Kon nag loola ñi ngi ciy soññu ñëpp bu baax a baax ñu bàyyi ci xel, di leen gën a soññaat baax ñu gën a jàppaat ci liggéey bi nga xam ne waa commission culturelle ñu ngi koy liggéey. Ndax waxtu wu nekk dama leen di wax ne daara lu muy rëy rëy bu amul commission culturelle amul njëriñ. Ndax bu dee commission culturelle, bu dee xaside yi ñoo koy saytu, su dee alxuraan ji ñoo koy saytu, su dee njàngalem xam-xam ñoo ko fay def. Kon yaakaar ne nit mënu faa def lu gën lañ fay def, amul kenn ku fi mën a def lu gën li fi waa commission culturelle def. Kon nag faaw membre yi dañuy jàpp ci liggéey bi, ndax léegi-léegi lu ci bari sax da ngay gis ne bu ñu dugalee ay limu xasida daanaka néewaane koo xam ne dana ci jàng benn xasida, te loolu yaakaar naa ne bokkul ci li doxal liggéey bi. Ndax am murit kat, murit dëgg-dëgg moom warut a xëy ba ngoon te jàngut genn xasida, loolu moom daa mat a moytu. Ndax kenn ku ci nekk war ngaa saxal ay wirdu yoo xam ne bis bu nekk donte genn xasida la nga barkeeloo ko ci xasida Sëñ Tuubaa yi. Kon jàpp naa ne saa bu ñu dugalee ay xasida ci biir daara ji, la gën mooy donte benn xasida la sax nga ne benn xasida bi kat donte benn wax ak wakaana xaqan la dinaa ko jàng ngir def ko addi Sëñ Tuubaa. Loolu am benn murit bu ci nekk jàpp naa ne war nga koy jaayante, ndax nag yéen ñun ñoo leen fi nekkal, yéen it yéen ñu fi nekkal. Kon damaa jàpp ne faaw ñu am lëkkaloo bu ñu def suñu biir ngir ñun suñu liggéey mën a avancer, mën a dox jëm ca kanam. Fan yi tamit lancé waan nañ benn kii, xam naa danañ ci ñëw incha allah bu affiche bi noppee, ñu tuddee ko xasida de la semaine. Nga xam ne semaine bu nekk danañ tànn genn xasida, fexe ci am benn lim bu baree bari. Bu ñu tànnoon Wakaana Haqqan ci semaine bi, li commencé ajjuma ba samedi, ajjuma ba wala samedi ba vendredi, ñu fexe ci am lim bu baree baree bari. Su beneen semaine ba ca topp ñu jëlaat geneen xasida. Noonu lañ ko bëgg di defee. Jubluwaay bi nag lenn rek la, mooy bëgg mboolem koo xam ne nekk nga ci daara ji nga miin xasida yépp, ñuy bañ naan diw xasida gi mooy xasidaam, xasida gale mooy xasidaam.
Xasida yëpp xasida yi Sëñ Tuubaa la, ñun ñëpp murit Sëñ Tuubaa lañ. Kon war nañoo fexe ba xasida yi Sëñ Tuubaa bind yëpp, xëy na mënuñoo jàng yëpp ndax Sëñ Tuubaa bind sax xamuñu lépp far, waaye liñ ciy gis di ci teg suñu bët, ñu fexe ba xasida gu ci nekk ñu fexe koo miin. Gis nañ ne nag yoon woowu moo gën a gaaw ci xasida yi nga xam ne ñi ngi koy dugal ñu mën koo miin. Ci yoon woowu lan jàpp ne moo ci gën a gaaw, moo tax ñu bëgg koo lancé. Suñu koy dugal kenn ku ci nekk la nga ca mën a barkeeloo, donte génn xasida la, nga dimbali ñu nga barkeeloo ko ci. Kon loolu ñi ngi leen koy soññaat bu baax a baax a baax waxtu wu nekk, ndax liggéey bi moom yaakaar naa ne ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi. Tey liggéey bi su ngeen ci jàppul, yaakaar naa ne ngir mu dem dina xaw a jafe, ndax liggéey commission culturelle dafa nekk liggéey boo xam ne liggéey bu metti la. Kuréel gi ngay gis muy jàng nii rek, daanaka ngir ñu mën a jàng lu ne lañ ciy daj, lu ne lañ ciy daj. Répétition day jot, nga dagg sa yitte yëpp dem ba ñëw, am gaa yoo xam si doo leen gis, xamu lu leen yittee. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne liggéey bi dañuy jànkonte ak moom. Waaye loolu tamit faaw ngeen ñu ci jàppale, di ñu wan ne le liggéey bi kat ñi ngi ci ànd ak yéen. Loolu da ci am solo lool, ndax Sëñ Tuubaa la ñuy defal, ñun Sëñ Tuubaa la ñuy defal. Waaye nit nag day baax buy sonn ci mbir nga wan ne ko ne mbir mi ngi ci sonn kat gis naa ko. Loola wàññiwul dara, wàññiwul dara ci sa liggéey ba ngay def. Kon loolu nañ bëgg ñu gën ñu cee jàppale bu baax a baax ci liggéey bii nga xam ne suñ borom dogal na ne boobu ba léegi waa commission culturelle ñi ngi ci di jàng xasida, di jàng alxuraan. Ndax lu mën a xew nag, xasida yi moom bu ko kenn jàngul ñun dañ koy jàng. Alxuraan ji lu ci mën a xew bu kenn jàngul dañ koy jàng. Ndax ajjuma gu jot yaakaar naa ne dinañ jàng lu mat ñeenti kaamil, ajjuma gu jot dinañ jàng lu mat ñeenti kaamil. Kon loolu suñ liggéey la boo xam ne waxtu wu nekk ña nga ca di ci taxaw, ñu di ci taxaw. Waaye nag faaw nag membre yi ne ci biir daara ji ñoom it ñu gën a jàpp ci liggéey boobu, ñu gën a jàpp ci liggéey boobu. Ndax nag tuyaaba moom yaakaar naa ne ku la cay woo war nga caa mën a sawar. Tuyaaba moom képp ku la ci woo jàpp naa ne war nga caa mën a sawar. Ta gisuñu lu gën a kawe jàng alxuraan ak jàng xasida, ndax Sëriñ Tuubaa mi fi nekkoon kat loolu la sosee dëkkam bi, te dëkkam bii nag yaakaar naa ne mënuñu fee def lu gën a kawe loolu. Kon loolu nag ñi ngi ci soñ ñëpp, di leen ci ñaaxaat bu baax a baax a baax, di jégalu ci kàddu yi nag. Mel na ni xaw naa gudd lool, waaye lu ci jubit ñu santee ko Yàlla, lu ci dëngit ñi ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jaajëf Sëriñ Saaliwu, jaajëf. Jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf, Mbàkke yaa yeyoo jaajëf, yaa fi def lu jar jaajëf, moo waral nu naan jaajëf Sëriñ Saaliwu.